Dal leen ak jàmm. Macky Sall am na xëy mu bees tax yéen kaay yi nu xëyandoolu xëy dinu ko xibaar. Sud Quotidien: Macron moo recruté Macky Sall, mu nar a nekk envoyé spécial 4P. Tribune yéen kaay ne 4P mooy Paris Pact for Peace and Planet. Démb la ko Emmanuel Macron embauché, Macky Sall itam nangu ko. L'Observateur ne njiitu réew mi di président Macky Sall, ci bu nu amalee élection présidentielle yu atum 2024 ba noppi, bu joxee lenge yi ki ko nar a wuutu dafay noppalu rekk dem liggéeyi, ndax mooy nekk envoyé spécial bu Pacte de Paris pour les peuples et la planète. Le Soleil national ne dëgg la, boole ci di leeral li xaar président Macky Sall ci boobu ndombal tànk. Journal L'As ne lu ci mën di am daal, président Macky Sall moom am na meneen xëy mu koy xaar. Réew mi quotidien, njiitu réewum France mi ko ko jox di Emmanuel Macron, ca Forum de Paris sur la paix tagg na fa Macky Sall, tatagal ko, ne ko dàllinkoor nga, jàmbaar nga, sa taxawaay ci réewum Sénégal, ci déndu Afrique ba ci biti réew, gàcce ngalaama. Vox Populi ne ay kuréel yu ne dañuy bàyyi xel démocratie ci déndu Afrique, ñoom gisuñu loolu, ndax ñoo ngi sàkku ci président Macky Sall mu xoolaat doxaliinu yoon ci mbiri Ousmane Sonko. Doxalin gi nu mujjee amal ci administration territoriale yet neexut Aly Ngouille Ndiaye. Walf Quotidien, yenn ci préfet yi ak sous préfet yi dañ leen a jële fa ñu nekkoon, yóbbu leen feneen. Aly Ngouille Ndiaye jàpp ne kàddu yi jot a jip di naan ñooñee lan ko jege moom Aly Ngouille Ndiaye moo tax ñu jële leen fa nu nekkoon. Mu ne bu dee lu am la, doxalin gu salte la. Ñu fekkaat ko ci Sud Quotidien, moom Aly Ngouille Ndiaye mu fay xasaraayu di naan lu ni mel rafetul cim réew. Réew moomee lay laaj moom Aly Ngouille Ndiaye ci élection présidentielle yi nu dëgmal. Enquête yéene kaay ne Idrissa Seck itam, njiitul parti réew mi, moom it day laaj réew mi. Waaye li ëlëm journal bi moo di jamono ji nga xam ne candidat bu nekk yaa ngi yëngoo ko yëglu, Idrissa Seck moom kenn déggu ko. Ay xeltukat ne ndaamal Kajoor cell dafa bokk ci doxalinam, te itam day kàngam ci wàllu politique, nga xam ne saa su nekk ak nam cay doxale. Source aane booba fekk na yeneeni candidat yi ñoom dugg réew mi di lijjanti parrainage. Journal bi ne Souleymane Ndiaye moom lijjantil na Amadou Ba 44 200 parrain ci deuxième lot bi. Les Échos ne secrétaire général de la Synergie pour un développement durable S2D di Souleymane Ndiaye, fi mu toll li mu jot a dajale ci ay parrain ngir Amadou Ba toll na ci 112 000 yu toftal 220 parrain. Vox Populi ne beneen candidat di Khalifa Ababacar Sall moom itam moo ngi teg yeneen i pexe yu wuuteek dige yi nu miin ci woy politique yi. Li ñuy bëgg a miin ci réew mi fi mu toll moo di waxi mbëkk mi. Le Quotidien ne am na 800 sénégalais yu nu rapatrié ca diggante Dakhla ak Nouadhibou. Barça wala Barsaq itam moo yitte Libération. Journal bi ne am na geneen gaalug loocu gu defoon migrant déqee ca waaxi Bargny, waaye ba ñu naree suux ca lan delsiwaat. Waa ji ci L'Observateur jotoon na jël gaal gi, moom nee na dina dellu. Journal Futurs Médias bi tey dafa xëy dalal ay nit yu jot a am lanteeg mbëkk mi, waaye am na ku ci wax ne jot naa jël gaal gi juróomi yoon, sottiwul, waaye bàyyeegul. Buy gisaat gaal di dem, noppeegul sax ngir teggi tànkam. Tànk ak tànk, mbagg ak mbagg la waajuri ndongo yi bëgg a def ak seeni doom. Vox Populi ne li ko waral moo di cigarette su yees seeni jëfandikoo. Journal bi ne cigarette électronique ak chicha yi ñoo ngi toj école yi, tax waajur yi di ci artu école yi ngir saytu la fa élèves yi di nekk, ndax foofee lañ koy lijjantee. Li ñu war a lijjanti kay moo di ñuy liggéey ci secteur agroalimentaire yi. Le Quotidien ne 100 boo jël 10 ya képp ci am toppandi ci wàllu wér-gi-yaram. Tàggat yaram, Stade yéenekaay ak Record yéenekaay nee nan Aliou Cissé fésal na liste footballkat yi war a dajeek Soudan du Sud ak Togo, loolee aju ci éliminatoire Coupe du monde 2026. Waaye yéenekaay yi nee nan amul benn coppite bu am solo bu ci rastaman bi def. Lu defu waxu lu ay di jàmbat. Sunu làmb ne combat bi ñu fi doon jàmbat ab diir nar a dox ci diggante Tapha Tine ak Eumeu Sène, suba lay doon ca Arène nationale. Yéenekaay bi ne bu arbitre bi sifflé, kurpañ mënu cee ñàkk, ndax jàpp ne ñaari mbër yépp ay xeexkat lan, te suba lépp dina leer. Mame Mbaye Niang dafa bëgg a leeral liñ ko tuumaal. Les Échos ne ay nit yu nekk ci réseaux sociaux yi ñoo tuumaal Mame Mbaye Niang ne dafa ëmbal ñaari mag ak rakk, tax Mame Mbaye Niang porté leen plainte ca kanamu procureur.
Crédité la kuréel bi nga xamante ne moo ko mën a def ci biir réew mi moo koy def, nga mën a joxe diplôme bac plus 3 wala maîtrise wala doctorat bu mën a joxe cours ci la ndongo yi di teewe.
Ministère bu enseignement supérieur ne daal cours yi du yàgg mu daal di tàmbaliwaat ci campus sociaux yi foofu ca université Sine Saloum El Hadj Ibrahima Niass, tamit foofu ca université du Sine Saloum ñu ko tuddee El Hadj Ibrahima Niass. Professeur Moussa Baldé nag ne faw ñu gën a dooleel cours en ligne jamono jile daal ngir daal jële fi li nga xam ne mooy enseignants yi ñàkk lool jamono jile. Ci ak visite de chantier nag foofu ca campus bu Mbadakhoune, mu ne sax dinañ sax tabax ab tali boo xam ne dafay wutali foofu ca campus pédagogique ba. Leexaleeg Fatou Mbow.
Ci jafe-jafe yu bëri ñeel wàllu ñàkkum jàngalekat bu doy, naka noonu tamit ubbiteem campus social bu université bu Sine Saloum El Hadj Ibrahima Niass, ministre bu ñu dénk wàllum njàng bu kawe bi di professeur Moussa Baldé di dalal xel yi, naka noonu tamit di xamle ne dañoo war a gën a dooleel lii di cours En ligne yi.
Professeurs yi ñu ngi nii sama ginnaaw, nee nañ noppi nañu pour ubbi. Maanaam ci campus social bi tey sax waxtaan naa ci ak ministre du budget, mu ngi vraiment def kem kattanam pour que fii ba ay bés yu néew ñu mun leen fay, ñu tàmbaliwaat liggéey bi, cours yi commencé. Dañuy dégg ne professeurs yi dañoo xaw a manqué. Maanaam njàngale ak xarale yu bees yi, mu li ñu tuddee enseignement à distance, dañ ko war a dooleel, parce que loolu bu ñu ko defee, non seulement day permettre étudiants yi ñu continuer ñoom ñëpp di mën a jàng université, mais loolu dina diminuer pression, maanaam problème manque d'enseignement parce que.
Ci bi muy amal la doxum nemmeeku ci yenn ci ay campus pédagogique bi la jëwriñ di dalal itamit xel yi ci fonctionnement wu yile locaux.
Ñoo ko gisandoo, ay bâtiment yu mucc ayib lañu, moderne, fii ci Mbadakhoune ci Sine Saloum. Gëm nañ ni fii daal balaa 2024 sori, professeurs yi ak étudiants yi war nañ mën a ñëw fii, université bi tàmbali fii.
Gannaaw étape bu Fatick, jëwriñ bu ñu dénk wàllum njàng bu kawe bi nag daal di ñëw fii ci diwaanu Saloum ngir évaluer situation campus socio-pédagogique yi nekk ci commune bu Mbadakhoune. Ci noonu la daal di xamle ne dinañ defaraat yoon bu jógee ca kawoon wutali ci bile université. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Dañu àddu ci politique, ab mouvement bu taxaw daal ngir ñu daal di bàyyi képp daal koo xam ne yaa ngi ci prison bi, ñu jàpp ne peut-être rek moo la fa yóbbu, ne ñoom duñu bàyyi seen xeex. Gannaaw ba ñu leen teree seeni ndaje ni ki démb, préfet bu Ndakaar moo fa jaar. Dañoo fas yéene daal di amal seen ndoxum ñaxtu 17 ci weer wi ñu ne, ànd ak ni ñii di waa LACOS. Waaye tamit ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite boobule mouvement ànd ak candidat bi di Ousmane Sonko, ñoom la Alioune Badara Mboup bokk ci mouvement boobee ak Fatimata Diallo.
Waaw, déjà nañu xam ni tere boobu ñu ko tere, teguñu ko ci yoon, ndax yoon dafa ni nit ki pour nga tere marche, il faut mu am ñaari condition. Benn bi mooy risque de trouble à l'ordre public, bi ci des mooy moom autorité bi amul ay forces de l'ordre yu mu encadré marche. Mais ñoom boo déggee dañu ni li nga xam mooy entrave à la libre circulation des personnes, te loolu defe naa wax la joo xam ne ni du tegul fenn. Léegi nag ñun ci suñu bopp nee nañu sénégalais yi bu ñu nangu loolu, nañu mobiliser wu, ndax li nga xam ne ni moom la ñuy teg toujours di yàq ñuy manifestation di ko tere, teguñu ko ci yoon, ndax ci même itinéraire bi Amnesty International manifesté woon na. Beneen bi nag mooy ñu ngi woo sénégalais yëpp ñu topp li nga xam ne nii moom mooy mot d'ordre bi nga xam ne waa LACOS joxe nañ ko, mooy le 17 novembre ñëpp manifesté ci département yi. Li ci des nag ay stratégie la yoo xam ni ci suñu biir dinañ def benn lël boo xam ni dinañu ko baaxee ñi nga xam ni ñoom ñooy presse bi, parce que bëgg ñu cee wax léegi balaa moo muy naxtaay.
Seen combat bi ba fan ngeen ko war a jëmale?
Waaw, suñu combat bi li ko kii rek mooy libération des détenus politiques, ak aussi ay élections yoo xam ne ñëpp dañ ciy bokk, ak tamit li nga xam ni moom mooy njuuj njaaj yi nga xam ne régime bi mi ngi koy teg pour jéem a foqati li nga xam mooy baatu askan bi.
Ñu woyal njiitu réew mi nag di Macky Sall daal dina nangu nekk léegi envoyé spécial 4P di Paris Pact for Peace and Planet, maanaam ab pacte boo xam ne daal Paris moom moo ko taxaw ngir jàmm ak salaam ci àddina bi. Mu sax war a tàmbale liggéey boobee bu jébalee lengem yi en tant que président 2024. Su ko jébalee daal lay tàmbale liggéey. Kon daal mu mel ne moom mi di président Macky Sall du chômer, nangu na ko nag. Ñu déglu ay kàddu moom mi di président Macky Sall, ñu déglu ko.
Ainsi que tous ceux qui ont bien voulu.
Maa ngi jaajëfal ñëpp ñi ma tànn te wóolu ma ngir ma nekk envoyé spécial pour le suivi du pacte de Paris pour les peuples et la planète, muy loo xamante ne nag day tax ñu gën a xeex lépp lu jëm ci coppite jaww ji ak lépp loo xamante ne day aar alam bi. Suufelu naa nag nangu ko, ndaxte loo xam ne la man dinaa ci xaar sama tànk tubéy ngir nag mbëbët bi ñu am ñun ñëpp te ñu bokk ko, ñu mën cee àgg, incha Allah.
Ñu dal di jëlee yenn yi ci mbeddu yi Ndakaaru, jaaykat yeeg yeneen commerçant yi wala jaaykat yi ca marché Sandaga nag, ñoom it àddu nañ ci. Ñoom nag ñu nga yuuxu wàllu, ndax daal ne li nga xam ne moom la kilifa bi wax mu war soo xamal tey jile, loolu nag dina leen sonal lool ci seeni liggéey. Waral nag ba ñeneen daal jàpp ne faw ñu leen di teel a wax yëfi ngir ñu mën a jël seeni responsabilité. Leexali ak reportage bi nga xam ne amal na ko ci Ami Ngom.
Bi Jaxasoo, ñii di dugg ci gaal yi, ñii di dugg ñu ne léegi fu mu toll ñii daan seen.
Fii ci marché Sandaga, xarkanam bu jaaykat boo gis mën caa liir ab njakare ñeel jóge gi ñu war a jóge ci seeni ay bërëbu liggéeyukaay file kay waxtu. Li ko waral, mairie bu Ndakaaru dafay amal ab opération ngir wàññi xat-xataay gi nga xamante ne nemmeeku nañ ko foofee. Makhtar Diouf, ñu fekk ko mu togg ci wetam ab table bu fees dell ak i yére, dañu xamal njaqareem jëm ci bile situation.
Du ko naqarlu rek ndax parce que fii ñu fi nekk ci roq disket bi, parce que plus de maximum quoi 1000 personnes, parce que ñu ngi fi ñoo xaye bi seen njaboot ñoom la yaakaar ak dëkk bi fu mu toll nii. Nguur gi war na noo xool leneen, waa ñu xalaat leneen lu jël ay jeunes yi nekk ci dëkk te jeunes nekk ci liggéey.
Lu ko soriwul dara, Pape Abdoulaye Mbow, beneen jaaykat, moom itam dañu xamal ni yàggul bi mu yëgee bile dogal.
Waaw, mbetteel lañ ci am, mbetteel bu mag, ndax dañu xëy nii rek am ñu fi jaar ak moto wax ñu comme quoi que ah ngoon boo leen di wàcc mën ngeen yóbbaale seen bagage yëpp, parce que dañu nekk ci ay opération de déguerpissement.
Ndogal gi ñu jël ñeel waa ñu xat-xataayu Dakar Plateau doon lu ñor kuréel gi nga xamante ni moo di Rasmad, muy kuréel gu ëmb ay jaaykat. Ñu jàpp ni bile dogal dina am ay njeexital. Daouda Ndiaye moo yore seeni kàddu.
Mais mën na, mais waaw, mais parce que olof yi li ñuy wax ni ku yokkul yaa wàññi, loolu mooy affaire bi, parce que affaire yi fu mu toll nii, yow jeunes yi di daw di daw di dugg Europe, ñii di dugg ci ay gaal. Boo déggee démb ñu naan ay 275 morts ñu jaar ci gaal. Léegi réew mi loolu dama foog ni man war nañ am beneen xalaat bu bokkul ak naan léegi ñi nekk ci mbedd mi di kolo kolo di taqale pour yóbbu seen kër, ñooñu tam dañ leen fiy jëlee. Loolu du affaire bi, du loolu.
Bile dogal tax ñenn ci jaaykat yi fare ci marché Sandaga mer ba futtu, waaye teewul ñuy xamle ni dinañu jóge foofee. Ñuy woo sax nguurub Sénégal, ñenn ñi di leeral ni.
Tane mbiru cey fali gannaaw coow bi fa am, chef de village ba di El Hadj Dem moom it daanaka defeer nañ ko ànd ak ñeneen ci daal mbir bi nga xam ne mooy gannaaw ba ñu fàtte ab Baay Fall foofe nag Moustapha Niang ci ab opération ngir dañu daal di wormal lépp daal loo xam ne mu ngi jëm ci wormal dëkk bu sell ba di Touba. Am na ab vidéo boo xam ne daanaka ñëpp a ngi koy gis di addiya bi nga xam ne Abdou Lahad Seck Sadaga moom moo ko daal di jox xalifa général des Mourides di ñaari gaynde dana ci foofe nag ca Touba Mbacké. Loolu jur fa coow. Moom mi nekkoon nag député, nekkoon tamit conseiller collectivité territoriale, ne daal gaynde yooyu daal lañ ko rek jox ngir mu def ko ci tool yi Thierno wala tool yi Serigne Thierno Seck ak ndax foofe nga xam ne daal am na sax neen mala yoo xam ne ñu ngi ko fay, ñu ngi leen fay def ngir yenn yi leexal ak Pape Balla Gueye.
Addiye wala leneen lu mënti doon doon na li nga xamante ne jamono ji daanaka jur na coow ci biir dëkk bi, muy ñaari gaynde yu ndaw yi nga xam ne Abdou Lahad Seck Sadaga, nekkoon fi député, nekk itam au conseil collectivité territoriale, daal dina koy wonaleeg xalif général des Mourides ci ab vidéo boo xamante ne tas na ci internet gi. Ñu wone au conseiller bi mu sol ab Getzner bu orange di daal di wonale ñaari gaynde yi xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou.
May leen sëriñ bi xool gaynde yi. Cheikh Mamadou Mountakha, yàlla na nga fi yàgg. Abdou Lahad Seck Sadaga nee na tudde na Matlabul Fawzayni.
Gannaaw loole ak coow li ci juddu yëpp, Abdou Lahad Seck Sadaga di ci yëkkati kàddu leeral.
Ñun dañoo créé ferme agricole Sëñ Thierno Seck Sadaga, am soo am autorisation pour yor ay rab. Sunu autorisation boobu ñu am pour yor ay rab moo ñu may ñu am autorisation mën a wuti ay rab bitim réew. Tey jii may wax ak yow, ñu jàpp ne Sëñ Touba am na lépp, yeyoo na lépp. Ñu ubbi suñu ferme pour loolu. Ñu def ay commande, jëli ay gaynde bitim réew, Afrique du Sud lañ ko jëlee. Bi ñu ko indee mu war a egg, ñu yëgal ko kilifa gi, wax ko ne ko mi ngi ñëw, jaarale ko ci ñiñ ko war a jaarale ba mu àgg ci moom. Mu wax ne mi ngi koy xaar, nañ ko bu egsee na jaar ci moom. Bi mu ne bu egsee na jaar ci moom, mu egsi, ñu dem yóbbu ko ci moom, wan ko ko. Nangul na man na mi, nangul nañu ko. Ñu wan ko ko, mu ñaan tudde leen Matlabul Fawzayni.
Mbëbëtam gannaaw ba nga xamante ne taxawal na ferme boobee muy wax mooy fexe ndaw yi nga xam ne ñu ngi jàngee ci université bi ñu gën a xam lan moom mooy rabu àll yi ak yeneen.
Loolu nag Touba lañ bëgg. Ferme bi yàggul dana ubbi, ñëpp lu ku bëgg a gis ci yenn rab yi ngay dem foofu di ko gis, di jàppale sëriñ bi ci université bi ba nga xam ne xam-xam bi nga xam ne moom la Touba yeeyoo. Ferme bi yàggul dana ubbi, ñëpp lu ku bëgg a gis ci yenn rab yi ngay dem foofu di ko gis, di jàppale sëriñ bi ci université bi ba nga xam ne xam-xam bi nga xam ne moom la Touba yeeyoo soxla ko, nañ koy amee fii te bañ ko wuti feneen. Ñun loolu mooy suñu programme.
Ñaari gaynde yooyee, gannaaw bañ leen duppee Matlabul Fawzeyni, delloowaat nañ leen ca ferme ba fa nga xam ne am na ci yeneen ci ay rabu àll yoo xam ne ñoo ngi ko fa denc gannaaw autorisation goo xamante ne am na ko, suñu sukkandikoo ci Abdou Lahad Seck Sadaga. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Kadoxloo dund ak gaynde wala daf ko xarit, loole dara wóoru ci, ndax ñu bare bare sañ ko ñamewul, ndax xam nañu gaynde moom an rab la bu doy waar.
Kon nekk ci wetam dara waru ci.
Bu mel ne gaynde ci benn kër.
Man de def naa presque 35 ans dans les parcs nationaux, waaye musuma gis au Sénégal benn doomu aadama bu dëkk ak gaynde, parce que commencé woon nañu nekk ay animal dangereux. Chacal, panthère comme bukki, gaynde kenn mën da dëkk ak ñoom. Daa ñu yóbbu ko dans les zoos comme à Hann. Même ici à Fatale, Fatale c'est à quelques kilomètres de Sokone, c'est une réserve privée. Réserve boobu amoon na ay lionceaux, mais su ngeen demee def enquête yi, yaakaar naa am na ñu ci abattre.
Nee na ñàkk wóore di googu la ko waral mooy mala bii di gaynde ndawal gu bees lay dundee.
Moom ñoom ndawal lu bees la ñuy dundee ak ndawal lu bari aussi, parce que xamuñ xiif. Ñu xiifee rek ci leneen lu mën a yàq askan wi.
Fii ci Sénégal, ngir nga mën a dëkk ak yenn mala yi ci gennu kër, loolee ay normes yoo xam ne ci wàllum yoon la, wàllum administration, te loolee yëpp nag lii di code forestier bu Sénégal daf ko encadré.
RFM Sport.
Ñu dem tàggatu ànd ak Youssouf Bodian.
Nuyu nañ leen di leen dalal jàmm ci sport week-end. Ñu doore ko ak football, coupe du monde des moins de 17 ans. Sénégal tey ci samedi gi lay amal matcham bu njëkk bu 12h jotee ci Ndakaaru. Champion d'Afrique yi di daje waa Argentine ci seen match bu njëkk. Ginnaaw préparation bu baax, gaynde yu Sénégal bëgg nañ tamit ndorteel bu baax ci compétition bi, suñu sukkandikoo ci seen sélectionneur Serigne Saliou Dia.
Il faudra que ñu dugg ci tournoi bi dugg bu baax, parce que je pense ci compétition yi début dañ fa jar a négocier, parce qu'il y a beaucoup de paramètres yoo xam ne dafay entrer en jeu, surtout par rapport au côté émotionnel, parce que des jeunes joueurs yoo xam ni voilà ñu ngi soog a def lu genre compétition bi. Donc maintenant il va falloir que ñun li ñu accident yëpp un peu si voilà c'est sur le plan psychologique. Voilà, je pense préparation yi, voilà, ça nous a donné plus ou moins des pistes, parce que on a joué contre Panama, on a joué contre pas mal d'équipes yoo xam ne vraiment sori amoon nañu profilu Argentine, donc permettre ñu un peu ñu li ñu xalaatoon ci football argentin, muy agressivité, muy maîtrise sur le plan collectif. Voilà, yooyu yëpp ñun bon maintenant nañ en place des stratégies yoo xam ne peut-être dinañ ci mën a def. Mais li am solo encore une fois muy ñu compter sur nos propres forces, compter un peu sur nos propres valeurs. Donc defe naa bu ñu ko defee, mettre en exergue tout ce qu'on a travaillé depuis le début, donc je pense que voilà mën nañ dugg très bien ci compétition bi.
Serigne Saliou Dia, sélectionneur équipe nationale U17 bu Sénégal di daje ak Argentine 12h, ngeen mun ko déglu en direct ci RFM. Waaye laata loolu kon ci groupe D bi, 9h, Japon mooy daje ak Pologne. Mali moom démb dafa daan Ouzbékistan 3 bal ci dara. Maroc am ndam ci Panama 2 bal ci dara. Football ci senior yi, Aliou Cissé li mu bëgg mooy ñu daal di yaatal liste joueurs yi dem ci CAN bi 26, ndax kon sélectionneur bu Sénégal yëkkati kàddu yooyu lee jëmale ko ci CAF, ndax ñoom nee nañu dañuy ñëwaat ci 23 joueurs comme ni ñu ko doon defee. Loolu la ñu jàpp kon ci CAN bi am ca Côte d'Ivoire ci atuma 2024. Gaynde yu Sénégal sax ci waxtaayu CAN boobule bitim réew lañ jëm, sunu sukkandikoo ci Aliou Cissé mi doon janoo ak taskatu xibaar yi démb. Ñu ànd ci ak Soda Thiam.
Bu weesoo match huis clos bi, supporter sénégalais yi boo moyut duñu gaaw a gisaat gayndek Sénégal yi ne équipe bu Aliou Cissé bi boo deful ndànk wàccaayam ngir jëm ci CAN bi te bitim réew la koy amalee.
Lu wóor mooy que dinañu dellu si fii Sénégal, même bu dee sax def nañ préparation fële bitim réew, dañ dellu si waat ci Sénégal pour justement drapeau bi nga xam ne chef de l'État war nañ ko jox, ñu ñëw récupérer ko fii. Mais en réalité ak directeur technique bi, président Augustin Senghor, ak sama staff bi yëpp, ñu ngi ciy waxtaan pour xool justement dëkk bu yoo xam ne war nañ fa mën a dem, parce que préparation bi lu am solo la, lu am importance.
Moom mi di tàggat gaynde yi nag ma ngay ñaawlu heure yi nga xamante ni ci nañ programmé match Sénégal yi jëm ci CAN bi.
Dina indi gàllankoor bu mag, parce que ñëpp xam nañ ni benn médecin du la wax ni que jouer 14 heures loo xam ne la lu baax la ci wér-gu-yaramu joueurs yi. Je pense que lu gën a am importance quand même mooy que nañuy protéger joueurs yi, parce que tamit spectacle bi joueurs yi ñoom ñoo koy réaliser. Du man kese may dénoncer loolu. Tey entraîneurs yi yëpp d'accord ñu sur le fait que match CAN yi ñu koy jouer à 14 heures.
Aliou Cissé di ñaax itam waa CAF ñu yokk nombre de joueurs par équipe nga xamante ni ñoom ñoo war a amal googule CAN.
Amul benn équipe boo xam ne depuis janvier ba tey dem na ak 23 joueurs. Ñoom ñëpp 24 joueurs, 25 joueurs, 26 joueurs. Am na ñoo xam ne sax dem nañu ak 30 joueurs. Tey bu ñu xoolee difficulté boo xam ne CAN bi, match yi métti na, suspension yi, tàngoor bi, baisse de régime yi, je pense que tey ñu mën a dem à 27 joueurs wala ñu dem à 26 joueurs du yàq dara ci spectacle. Parce que loolu tamit waa CAF, suñu dirigeants yi war nañu woote, c'est-à-dire que woo ñu ñun entraîneurs yi nga xam ne ñun ñooy ndeyu mili yi, ñun ñoo nekk foofu, ñun ñooy rencontrer ay difficultés, ñu laaj ñu tamit suñu avis ci programmation match yooyu et surtout ci développement football africain bi tamit.
Laata nag ñuy jëm ci Coupe d'Afrique des Nations Côte d'Ivoire boobule, kay tàggat gayndek Sénégal yi moom ma ngay concentré wu jamono ji ci ñaari jongante yi nga xamante ni dafa ñeel segg gi ngir jëm ci Coupe du monde gi ñu jëm.
Soda Thiam.
Cam football local bi ak ñetteelu bëccëg Ligue 1 bi di door tey ci samedi bi. Ñaari match la ñuy amal ci Ndakaaru, stade Alassane Djigo. Derby bu banlieue moo fay am 16h30 diggante AS Pikine ak Guédiawaye Football Club. Ca stade Iba Mar Diop, Jaraaf moo fay dalal Jàmbaar. Ligue 2, match yi am ci samedi bi 16h30, stade municipal bu HLM, HLM bu Ndakaaru ak Snaps Excellence bu Thiès, stade Caroline Faye, Demba Diop Ndiambour, stade Ngalandou Diouf, AJEL Keur Madior. Thiès FC Duc ca stade Maniang Soumaré. Ligue sénégalaise bu football professionnel bëgg a jagleel ñetteelu bëccëg bi xeex lépp luy mbëkk mi, ndax ay ndaw yu Sénégal yu bëri ñàkk nañ seen bakkan ci géej bi. Ba tax na kon seen communiqué ñu wax ni club bu nekk na defar ay t-shirt def ci slogan "Gaal gi du solution". Su ko defee ñu séddale ko ñëpp ñu ñëw ci stade yi ci week-end bi. Football ca bitim réew ak lii di Série A bu Italie tàmbalee 12e journée am démb ci ajuma ji, 2-2 match nul diggante Sassuolo ak Salernitana. Boulaye Dia moo dugal ñaareelu but club am boobule. Ca France, 13e journée nationale, Red Star bi Habib Beye di entraîné moom moo gagné Méniane Gignac 2 bal ci 1, di fukkeelu ndam bu tegaloo bu Red Star. Mooy leader national, am 32 points, ëppale 8 poñ Niort mi nekk ci ñaareelu place bi. Saudi Pro League bi moom door na 13e journée ak ndam bu Al Hilal. Kalidou Koulibaly nekkoon titulaire, ñoo daan 2 bal ci 0 Al Taawoun bu Gambien bi di Moussa Barrow. Bi mooy 11e victoire bu tegaloo bu Al Hilal, nekk leader, ëppale 7 poñ deuxième bi di Al Nasser bu Sadio Mané. Ñoom tey ci samedi bi bu 18h jotee la ñuy jongante. Al Ittihad bu Karim Benzema moom moo gagné kon Aba Club 4 bal ci 2. Doomu France bi daal di dugal ñetti but ci match boobule. Fii la ñu yem ci xibaaru tàggat yaram yi.